Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Sëñ Moussa Dramé, tey laa mës a ñëw fekk ko mu triste. Tey dama ko fekk mu sëngeem. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma am na sëy bu ma fi waxoon ne dina tas, sëy ba tas na. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma actrice bi wiiri wiiri na ba yóbbu 4x4 ba. Mbokk yi, ndax jigéen bu demee am na droit yóbbaale? Dinaa laaj sëñ Moussa Dramé lan moo tax mu wax loolu. Tey danañ waxtaanee politique bi, projet bi, Sonko fan la teg ba ne du dem wuyu ji, ak état ñoom it fan lañ ko teg ba ne Sonko dafay wuyu ji. Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Siteu génn na wax, am na ñu koy sànni ay tract ci internet bi. Danañ ci laaj sëñ Moussa Dramé Yàlla kese. Mbokk yi, accident yi bëri na, mais tey danañ leeral lan mooy njëriñal astafurlaa. Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Moussa Dramé Yàlla kese, ñoo ngi lay ziar.
Asalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu alayna wa aleykum wa ala jami al muslimin. Ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa adduna, di nuyu mbooleem ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak fu ñu mëntu nekk. Ñu ngi ziyaare waa Sénégal, di jox kenn ku nekk sa wàccuwaay. Ñu Yàlla subhaanahu wa taala réew mi yéen si Yàlla def jàmm. Alaaji dégg, ñu ngi jaale suñu mbokk yi nga xam ne nii Yàlla jël na seen bakkan ci fan yi ñu génne ci accident bi. Yàlla loolu ko sob. Alaaji dégg, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax, daf ñu wax nañu ci alquran, dee dafay ñëwee ci anam yu bari. Mu ne danaa leen rey sax kenn par kenn, maanaam nee na malaaka bi dana jël kenn par kenn, wala léeg-léeg mu jël ñaar, léeg-léeg mu jël groupe. Léegi nag Yàlla subhaanahu wa taala, comme moo jox malaaka bi ndigal, léeg-léeg da koy yombalal deeyin gi. Mu Yàlla ne tey war naa yi, mu ne malaaka bi: joxoon naa leen ndigal, tey 40 personnes laa soxla, te maa ngi leen soxla pour ñu génne seen àdduna ci yoonu Kaffrine bi par exemple, te ñun ñu laa bokk même laa bëgg même seconde bu ñu génnee àdduna. Léegi nag dafa defal si liggéey. Malaaka bi ne ko: Yàlla, kanaa nga dimbale ma ko, yombalal ma ko rek, comme waxoon nga ko. Yàlla ne ko: dinaa fexe nag ñoom ñëpp ma tàggalee ñu bokk benn yitte bu ñuy doxee, wala ñu am ñoom ñëpp ñu bari si ñoom benn yéene bu ñu bokk pour jaar fa. Fekk nag duñ yegg ci nga yow nag xaar, yow nag xaaral ma ne ñii bi côté Kaffrine. Mu ne ko xaar leen ñii bi, incha Allah. Nga gis nag oto bi bu ñëwee ba ñii bi rek, malaaka bi moom leen lay def mooy day laal pneu bi rek, oto bi toj, pneu bi toj, mu drapé mbëkkanti. Ñoo ñoom ñàkk seen bakkan. Li gën a yéeme ci dee gi te lu lay faral di wax mooy déggu sedd amut. Am na ci koo xam ne dégg naan ndeysaan dafay yuuxu, li si biir bi yëpp génn na. Muy yuuxu di yuuxu di yuuxu ba ruuxu gi wadd. Nga gis benn maire boo xam ne nee na: an sama doom? Ñu ne ko mu ngi nii, te boobu mu ngi sukuraat. Boobu mu ngi sukuraat.
Yaay bëgg doom.
Mu ne: an sama doom? Wan leen ma ko. Ñu wan ko ko. Mu xool ko rek daal di xëlës daanu. Moom li mujj yóbbaale ci àdduna mooy bànneexu xol doom. Ci jamono boo xam ne wut na ne yaa ngi sukuraat, dem di ko fi bàyyi te mu nekk leen koo xam ne kenn di ko dimbale. Nga gis nag ndeysaan li gën a daw yaram sama ci àdduna. Moo tax nit bu toogee ne gént naa dara, nag ko nit ñi respectel. Dama gis kenn ci safari yaayam di nettali doom ji. Moo tax ne gént lu am la. Xanaa xamul amul kenn kuy génn àdduna jege la wala yow en personne te du ne Yàlla envoyé na la SMS pour nga liir ko. Mais yaay am yaqin nag liir ko. Nangu ne Yàlla moo bind kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Nga nangu ne lii gént gii ak dee la ci Yàlla ne moo tax man la. Sérieux boobu nag jur ñu ko am bëriwul. Mais bi nee na dafa toog ba minuit ci guddi mu gént, ñu ne ko sa doom Moussa génn àdduna. Noonu la ko waxee ci journal yi yëpp, gis ngeen ko. Mu ne mu yeewu gis ne dara xewul, ñu ne ko non, pourtant li gént la rek. Mu ne nag fekk boobu message bi la ko Yàlla yónnee. Ne ko sa doom génn àdduna. Mais acte bi amagul, mu tëddaat, mënul nelaw. 3 heures du matin mu ne mu gis jëkkëram, jëkkër ji di bàggan ci digg kër gi. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko noo dara xewul. Fekk jëkkër da ko bañ a yeggee ndogalu Yàlla bi. Ah, tuuti mu ne mu gis am ñuy dox ci buntu kër gi. Mu ne leen: yéen lu xew? Ñu ne ko: ah, Moussa de moo def sax. Muy leen kon daal kon dee na, li ma gént léegi keñ kon dee na. Loo ci mën a déggee mooy gént, képp ku gént mbir war ngaa fexe xam gént gi lan la. Ndax malaaka bi yor, malaaka bi nga xam ne moo yor wàllu dee gi, ah, malaaka bi Yàlla dénk ministre bi ñuy wax affaire de internet.
Ñoom ñett ñooy yem. Ñoom ñaar du ñuy sóoree mbir. Bu promo amee, képp kenn ku nekk di nga jot SMS, Orange yónnee la ko ne la promo am na. Pourtant ñoom ñu ngi toog seen kër te gisoo leen. Message bi lay gis, xam ne Orange la, xam ne am na, nga jënd, fekk muy dëgg. Noonu la dee mel. Par SMS la malaaka bi di yónnee kenn ku ne. Nga liir, muy wala muy sa mbokk nga liir ko. Kon ñu ngi jaale mboolem ñu fa ñàkk seen bakkan. Yàlla yërëm leen te jégal leen. Waaye yaakaar naa ne ku dee ci accident ak ni dee métti, fu leer yi bu fur ajana rek, ndeysaan mënul nekk. Ajana ngeen jëm ñëpp soobee Yàlla. Bi loolu passé, ñu tegaat ci diir, am benn accident bu am yoonu Louga bi. Ñenn ci doomu aadama yi jiñ ko ne sacrifice la. Ñii ne tëggam casserole bi la.
Waaw, am na ñu ne booli la.
Am ñu ne booli la, te pourtant alaaji dëgg. Xamoo ci ki gën a tuumuranke ci àdduna. Buñ ko bu doon personne bu ñuy wax, mën nañ ne Yàlla la. Amul benn jéey buy am suñ xel suñ xaate dellu ci Yàlla amul. Lu am rek am na doomu aadama buñ koy accusé. Léegi ñoom kañ ko accusé moom muy am lu baax, ñun ak personne ñuy am lu bon. Alaaji dégg, loolu dafa ñaaw. Alaaji dégg, def bàkkaar, xese xut ak bàkkaar, fes dal ak bàkkaar, mëntu indi dara lu ak gàtt fan.
La ilaha illallah.
Bu dee yor nga wërsëg muy yàqu ndànk par ndànk, nga naan mais man temps li mu yàggaa mu yàqu, fekk sobe su bari si la. Wala yaa ngi fréquenté ndaw soo xam ne àndandooram dafa soxor lool. Ba nga ko xamee ànd ak moom ak tey loo nga mu dem. Loolu yëpp nag nit ñi duñ ci seet, duñ ko bàyyi xel. Moo tax dégg dafay ñaaw. Nga gis na yenn ci sëriñ si ci profité. Waxoon naa ne accident dana am. Waxoon naa nangam dina am. Gis naa ko fële, waxoon naa ko. Gis nga loolu du bàttin. Gis nga xaj ak muus. Lu leen Yàlla may. Doomu aadama bëgg xam du ndam. Gis nga xaj. Bu ngeen nekkoon ci lëndëm, am kuy ñëw. Bu ne tëll 100 mètres, mu yuuxu ko, xam ne la ne kuy ñëw, te yow doomu aadama yaa ngi ñit doo gis. Bala ngaa mën a gis rek dafa egg si. Beneen bi xaj. Doo dem mukk ci dëj en général fekk fa xaj. Balaa dëj di am, xaj bi lu min min borom day gàddaay, dem wëtti ba ñaafari passé moo doog a ñëw.
Xaj bëggul problème.
Bëggul problème. Moo tax boo demee ci joolaa yi, da ngeen xaj bu jigéen wala bu góor bu tëddee njaaxaanaay yor yor nii téen. Buñ gisee dañ koy dàq mu jóg. Xaj lépp lu muy xam ci moment la koy xam. Tëddee taanaay yére ay tànkam. Foo gisee ci xaj ci kër gu xaj ne, du yàgg am na fa xew. Muus bu dëkkee ci kër ab diir nga gis ko mu raar, am na lu ma xew. Ñoom ñaar ñi nag bu leen Yàlla may ak yaa bopp, ba duñ fekkee yu mel noonu ci kër. Waaw, doomu aadama bëgg xam loo ci ndamu. Waaw, kon ñoom bu leen Yàlla wanoon doomu aadama seconde bu muy génn àdduna ak bu muy génn àdduna, xanaa kon ñoom dañ ko médiatiser di ko def ko presse. Nañu bàyyi yooyu, du xam-xam, du baatin. Chaque jour nit ñaa ngi accident, chaque jour dee gaa ngi am. Su ma toogoon fii jël kaamil bii, kitaabu la ci Alquran, ne la dans quelques mois, quelques jours, dana bëri ay jeunes yu génn àdduna. Du ma kafaara, ndax balaa yàgg chaque jour Yàlla jël ay jeunes. Tey jii maa wax ak yow, Mbuur, xaw ma ban quartier, ñu ngi fa tàggee benn xale bu am 25 ans. Chaque jour xale yaa ngi dee. Kon loolu du xam-xam. Xam-xam daal jàng Alquran la, xam li xaram dagan, jàng ci def xëy leen la ci yokku nag yaa xam. Waaye nangam na xew moom, loolu du xam-xam. Ak ñeme Yàlla la, Yàlla di la jay ngay wax muy tombé. Ba un jour Yàlla ne la pourtant nga doon wax yëpp, maa la dimbal rek ndax bëggee bëgg damaa dem, mais xam nga ne waxu dëgg, amoo benn xam-xam.
Bala maa ñëw ci Sonko na wuy ji wala Sonko jarul muy wuy ji wala yeneen problème yi nga xamante ni jot naa xew ci dëkk bi, sëñ bi, astaxfirullah day tur woo xamante ni tey yaakaar naa am nga ci ak jagle te Yàlla suñu borom am na lu mu la ci defal. Sëñ Moustapha Dramé, Yàlla kese ngay doomu daara, di jàngale katub daara, yor ay ndongo di leen jàngal. Kon yow mii war nga ñoo mën a wax ci astaxfirullah loo xamante ni Sénégal yëpp danañ ci jariñu laata ñuy ñëw ci actualité.
Alaaji dégg, dafa am benn waay boo xam ne dama ko bëgg nuyu. Muy Cheikh Alassane Sène. Borom naataange. Yére bi ma sol, yére bii moo ko ñawlu ba mu jekk, jox ma ko.
Nit ku baax Cheikh Alassane.
Candidat la 2024.
Ah bon, day bokk.
Waaw, candidat la, waaw. Est-ce que yow d'après du ma ñëw gis la nga bokk ci parti borom naataange?
Day bokk.
Candidature 2024 incha Allahu taala. Jamono ji na dafa nekk ci ay tukki. Mais dana ñëw semaine bii. Bu ñëwee incha Allahu taala dana déclarer candidature am. Incha Allah gaa yëpp daañu ñëw gis ko incha Allah taala. Bëgg naa jeunes yu bëri bàyyi ko xel ndax am na solo lool. Waaw, ñu ngi koy gërëm baax di leen nuyu. Président, waaw, Touba. Ku baax la ndeysaan, moom mbiru Sëñ Touba rek ko ñor. Waaw, démb rek mu may wax naan ma war naa ñëw pour dem Porokhane. Te incha Allah taala ñu ñaan dañ ànd, ñoo nar ànd Porokhane.
Ku mën social la te ku bëgg kilifa diine yi la. Loolu xam ngeen ko. Bu ñëwee daal, incha Allah. Alaaji Medoune, nañu ànd kër mën a yéen.
Alhamdulilah.
Ngeen jël ko émission. Te candidature am ba ak yéeneem ci Sénégal lan la. Mu wax leen ko ngeen dégg, du dëgg?
Ci lu wér, alhamdulilah.
Kon ñu continuer. Alaaji dégg, astaghfirullah. Booy wax nit ñi pour ñu wax ko. Da ngeen naan waa ji day fontu nit ñi quoi. Nit ñi amuñ jotu wax astaghfirullah. Astaghfirullah, nit ñi amuñ jotu wax ko. Te alaaji dégg, boo toogoon fi léegi di woyaan benn waay, mu jox lu xaalis. Woyaan nag ci Yàlla mooy nga toog naan ko astaghfirullah. Yow ku tedd ki, jéggal ma. Yow subhaanahu wa taala, jéggal ma. Réew mi fi mu toll nii, astaghfirullah dong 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 moo ko mën a sànq. Te nit ñi ne duñ ko def. Alaaji dégg, mën naa laa jox benn yoon boo xam ne ci astaghfirullah, yéen ñi may seetaan ñëpp, jël leen ko ngeen bind ko di ko liggéey. Mënu mel naa jox lu ngeen amut. Te lu ma sikk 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 nag, war naa ne mën a jox benn secret boo xam ne ci astaghfirullah la, nga jëfandikoo ko yow sa diggante Yàlla mën a yëwén. Bu yëwénee sama yoon nekku ci, bu yëwénoo sa affaire la yàq moom. Waaye moom rek la Yàlla wax ne benn la, ñëpp bokk nañ ko te mooy astaghfirullah. Xam nga mos yàgg naa fi jox astaghfirullah 1987, maanaam 1947, xam nga yàgg naa ko joxe. Astaghfirullah 1947 dafa am na yoon boo xam ne képp ku koy liggéey moom astaghfirullah. Am na koo xam ne tey jii léppam a ngi dox, mu ngi wér, léppam di dox. Amoo jot liggéey astaghfirullah, waaye bis bu la àdduna dabee ci wéradi ci mën a di sax xel kenn ku dul Yàlla. Jëlal nga big nga noté li ma bëgg wax, nga bind ko, nga jëfandikoo ko. Sa intérêt la yaa xam. Astaghfirullah dafa am yoon boo xam ne dañoo ne képp ku koy liggéey saxoo ko, doo gàtt fan benn. Bis booy dee doo deexale bàkkaar. Te bala ngay dee Yàlla dénk la doom ju lu wuut, doom ju lu mat doom nga, maanaam da ngay am 45 ans sa ron baay, sa baay nekk mag. Mu wër ko ne moom xelam dal na, bis buy faatu yow sama doom ji mën na relève bi. Mu ñëw relevé la. Mu ngi mel ni Real Madrid jënd na booy brésilien boobu ci âge de 17 ans xaw ma 18 ans. Kooku balaa am 20 ans, ñoom yeneen gars yi nekk mag. Relève am ñor. Seen xel di dal. Real du am paralysement. Gis naa Barça jënd doomu waajur nekk Argentine. Âge de 17 ans moom it. Astaghfirullah noonu lay mel. Bii ma bëgg a joxe, boo koy liggéey, foo mëntu jaar balaa ngaa génne àdduna, sa doom ñëpp day màgg ci sa kanam. Billaahi wal kitaabi.
Kon day guddal fan.
Te su ma ko joxee ngeen xam ne lu wér la. Day guddal fan. Te doo yàlla benn bàkkaar. Ndax kenn du dëkk di wax astaghfirullah di dee di bale bàkkaar. 1947 la. Mais bii dafa am yoon bu ñu koy liggéeyee. Boo xam ne nii maanaam ascenseur bi ngay jaar, mais doo jaar ci escalier bi. Tiyaaba gi bu dem ci Yàlla, ascenseur lay jël, mais du jël escalier bi. Jëlal alaaji dégg, jëlal yow bindal. Astaghfirullah baab bi boo ko xaddee 1947 la. Suba teel boo jullee fajar. Ku koy def nag moom fokk ngay julli fajar. Ndax boo jullee fajar 6 rek nangam, bala ngaa julli suba, diggante boobu nga balaa jant bi génn. Te nag doo ñàkk mukk abadan. Te doo am gàcc. Billaahi. Jëlal. Da ngay def astaghfirullah, xam nga liif la.
Waaw, liif.
Siin.
Siin.
Taa tombe.
Taa tombe.
Faa.
Faa.
Xëy ndigal.
Xëy ndigal.
Raa.
Raa.
Liif.
Liif.
Laam.
Laam.
Laam asaxeer.
Laam asaxeer lay ndeysaan.
Kon da ngay génn astaghfirullaha. Astaghfirullahu. Maanaam gàttal mooy Yàlla, tur Yàlla ñëw na. Léegi boo ko liggéey da ngay def benn fatihatul kitab boo jullee fajar ba noppi, bala ngaa julli ñaar ak suba. Nga def benn fatiha. Jaamoo ko Yàlla. Jàng ñett saatul fatiha yi, saatu xam ne bi goo mën. Julli ko yonent bi. Ne ko Yàlla, li ma bëgg liggéey dama ko bëgg liggéey ngir nga jéggal ma. Ngir nga ubbi ma. Ngir sama njaboot gii. Balaa maa génn àdduna.
Waaw.
Ñoom ñëpp nañ màgg sama kanam.
La ilaha illallah.
Nga ne ko nag saatu xam ne bi gi may jàng dama koy jàngi làqu si yonent bi ngir nga yaras ma sama kanam njaboot ba doo jël sama ruu gi jamono ji. Soo paree nga jël astaghfirullah, nga jàng benn fatiha. Ne astaghfirullah. Muy liif gi.
Waaw.
Soo paree nga demaat nga jàng ba def benn astaghfirullah, da nga jàng benn saatul fatiha. Soo paree nga dem ci allahu, nga jël benn liif ga.
Waaw.
Ne astaghfirullah benn yoon, jàng benn saatul fatiha. Nga jël asa xeet gi. Juróom la.
Waaw.
Nga jàng juróomi juróomi astafurlah, jàng benn saatul fatihi. Nga ñëw ci laam laam laam, ñaar laam yi. Laam 30 la, nga jàng 30 astafurlah, jàng benn saatul fatihi. Jàngaat beneen astafurlah 30 yoon, jàngaat beneen saatul fatihi. Kon allah gi moom dee na. Mu def sin tatombe faa xëy ndigal raa. Soo paree, nga ñëw ci siin gi. Maanaam da nga ñëw ci raa gi moo gën a tuuti. Raa 2 ans la. Nga def 2 ans astaghfirullah. Jàng benn saatul fatihi. Nga ñëw ci siin gi, siin 300 la. Nga jàng 300 saatul fatihi. Jàng benn saatul fatihi. 300 astaghfirullah ngay def muy siin gi. Nga jàng benn saatul fatihi. Nga ñëw ci tatombe gi. Nga jàng ko 400 francs, 400 fois. Jàng benn saatul fatihi. Nga ñëw ci xëy ndigal gi. Jàng ko 900 fois. Jàng benn saatul fatihi. Mu jeex. Toujours boo jàng li gën a tuuti ngay njëkkee. Da ngay jàng liif gi. Jàngaa gën a liif gi. Jàng xasa xeer gi. Jàng ñaari laam yi. Jàng siin gi. Maanaam jàng faa gi faa 80, jàng raa gi 200, jàng siin 300, jàng ta tombe 400, jàng xëy ndigal 900. Astafirullah dee. Nga saxoo kullu yawmin. Gannaaw boo jullee suba, boo jullee fajar bala ngaa jullee suba, diggante boobu. Sigar ko, ñaan ko Yàlla. Foo jaar Yàlla jégal la.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Te amul kenn kuy set ak bàkkaar nag di ut dara mu jafe la. Da nga nekk Europe bëgg këyit. Da liggéey lii saxoo ko. Ngir jëmme rasulillahi. Xamul loo dawee ci àdduna di ko uti lu gën a yomb lii, waaye lu ko ëpp njëriñ te mënoo ko am. Dala fayeku 1000 euros, 1000 dollars par semaine, yaa xam. Mais astaghfirullah lii nga saxoo ko. Jeex na. Te bàkkaar boo xëy ne balaa jënd su Yàlla jégal la ko ndax astaghfirullah gi. Kon saxoo leen ko.
Leer na.
Te Yàlla wax na yéen bi ne ko waxu Yàlla laay wax. Waxal sa njaboot gi ne leen nañu jàng astaghfirullah. Képp ku ko jàng dinaa la may wërsëg. Di Yàlla may doom. Te dinaa taw te boo jiyee dana sax.
La ilaha illallah. Ëpp naa bañ a def de.
Kon fokk nit ñi waxu Yàlla lu mu wax yent bi. Mu jox astaghfirullah. Kon nit ñi sax astaghfirullah. Benn bi di jàng satu fati jàng ña fi awaat ne la.
Kon nekk na loo xamante ni secret la bu Serigne Moussa Dramé Yàlla kese maye. Serigne Moussa, ba tey projet bi dinaa ci dugg, mais balaa boobu noob nekk na loo xamante ni am nañu ko jël def ko seen yëfu bopp. Sànq nga ne ma noob nekk na lu jafe, noob nekkul lu yomb. Noob sëriñ bu ko mën dëgg bu la ko liggéeyalee kam la noobal kooku dafa laa war a jox bopp ba yaa koy gënal ndeyam ak baayam.
Noob nag bëriwul lu ma koy def ndax toujours da ngay sàmmonte ak sharia. Waaye jigéen, góor goo xam ne nopp nga jigéen mu bañ.
Waaw.
Woo ma téléphone ma noobal la ko neex naqar nga takk ko. Ku bëgg a takk jabar laa wax nag. Ndax njaalo gi ci bëri bi dafa njaalo gi ci dëkk daa bëri te borom te célibataire yi ñoo ëpp lu ñu koy def. Kon nga jaayante Yàlla nopp leen neex na xet ñu sëyee góor gi leen bëgg. Wàññi mooy Yàlla gi loolu fi ñu doon ni lu dagal la, farata la.
La ilaha illallah.
Képp ku nopp jigéen, góor gu nopp jigéen laa wax. Takk ko tax laa jóg. Barke Alxuraan boo ma jëlee ma nobal la ko ci bopp jën. Li coole bëri bëri ñu Sénégal ceebu jën mooy suñu plat national de. Bopp jën ci laa koy nopp.
La ilaha illallah.
Xam nga dégg nopp boobu.
Maa ngi koy soog a dégg.
Boo ko suulee ci tefesu géej nag, tefesu géej moo gën a garaaw. Góor ñi sax dañuy bëgg, waxuma la ak jigéen. Ba ci jigéen ju nopp góor ba ko bëgg mu denc la. Mu lay fooyee. Góor goo xam ne da nga nopp jigéen di ko fooyee, da nga ko gëmloo ne ko dama doon nopp ba noppi di ko fooyee. Xale bu jigéen ñi boo amee loolu naqari si góor gi, xoo ma téléphone. Billaahi wal kitaabi mu ñuusal la ko. Ñuus ci nopp neex naqat mu ñëw réagir.
Mu ñëw réagir.
Takk la.
Jox la bopp.
Maanaam fomi moo war jeex ci dëkk bi. Koo xam ne pour gel la ba moo Yàlla ba mu jot. Koo xam ne nga bëgg nopp jigéen pour fooye ko. Soo moo Yàlla ba mu jot. Jigéen joo xam ne da ngay nopp góor pour jot alalam, Yàlla ba mu jot.
Sëñ Moussa, Siteu dafa génn def benn discours, discours ba jur coow, mais balaa boobu dama gis sëriñ soo xamante ni boo nee seet ñun la ramli la ñuy seetee, jël ramli def ko seen wujju yaay, ñii jël ramli def ko seen doom bàjjan. Ramli dafa yomb wala lan moo xew ba ku jug rek ne ramli lay seetee?
Ramli sax moom ay ramloo yooyu noonu gars yi dañuy caaxaan rek. Waaye nañ dem jaamu ji Yàlla, ala ji dégg. Nañ jaamu ji Yàlla. Gis nga seet yi yëpp ay gis nga fi mu man sama boy bi ne sa kër gi. Ku bëri ñu bëri bu ñu joxee seet moom laa jox mu seetal leen. Parce que bu fekkee dafa nekk sama boy ma bàyyi ko ci kër gi. Xamul lu may liggéey la, amul njëriñ.
Dëgg la.
Bu ma doon ba Guinée Conakry, Kolda, Vélingara, foo mëntu nekk. Ku ma xoo ne ma seet laa bëgg. Ma jox boy ne ko seet la diw mu seetal la ma wér. Waaw, seet pour kat yi la sëriñ ba dégg mu ci incident amul xam-xam. Waaw, jaajëf.
Sëñ bi, Sonko ak projet bi boo xoolee Am na ñu ne Sonko moo ne woon li mu bëgg mooy projet. Ñu dem ba ne nag projet ba jàpp nañ ne weer sangam dana ci am. Ñu gis ko mu taxaw ci benn cérémonie fee ca Kër Massar bis bu fi amoon, daal di wax daan ne parewuma pour dem projet jàkkaarloo ak Adji Sarr. Am na ñu ne dëkk bi nag fii la nar a tàkkee.
Waaw, xam nga da nga toll ci jamono boo xam ne ci réew mi dafa sensible. Moo tax léeg-léeg dama gis ko naan kilifa diine nañuy wax, kilifa diine nañuy wax, kilifa diine gu wax ñu saaga sa ndey lay wax. Ñoom ñëpp xam nañu ne fi mu toll nii ñu bëri ci seen dañoo xabtalu. Képp ku wax lu ñoom li leen arrangé wut, ñu saaga sa ndey. Te dañ ci teg saaga sa baay, sa baay nag na waliyu. Xam nga ne ab xalifa général ngay saaga baay wala yaayam. Te fi mu toll nii fa lañ toll. Te ñi ànd ak Sonko lañ bëgg mooy xalifa diine yi wax Macky Sall ne ko bàyyi mu sedd. Tey sëñ Mountakha Mbacké wala sëñ Mbaye Sy Mansour ku wax loolu, ah, dañ lay saaga ndey. Ñoom xam nañ ko. Booy bu sa nga dégg ñu saaga ak kilifa diine fii. Macky Sall bu jógee taxaw ne moom bàyyi ne mu sedd. Boobaa ñun Sénégal yi suñ institution bi lañ koy wax. Dootu amati valeur.
Dëgg la, day yàqu.
État du amatu ci réew mi boobaa. Kon ba sus ko bu état dafa war a imposer boppam. Def li nga xam ne mooy état.
Dëgg la.
Mën na am nag ñu oyofal ko. Te maa ngi koy ñaan état. Dinaa ñëw ci Ousmane Sonko, dinaa ñëw ci état. Ngir jëmmi rasulillahi, dossier bi demande sociale la. Sénégal yëpp, adduna bi yëpp ñoo ñaan Yàlla pour Yàlla def mu sedd.
Dëgg la.
Man de maa ngi ñaan son excellence président de la République bu Sénégal. Mosuma dégg nag ci réew mi ab délégation bu jóg. Réew mi daal gis naa fi ay kuréel. Kuréel yi daal ñoom seen yitte yëpp lenn dong la. Wally Seck mu def erreur ñu attaqué ko. Sidy Diop def erreur ñu attaqué ko. Waaye dëkk bu na ma tàkk ci ay opposé, opposant ak pouvoir. Benn yitte buñ ci dox amul ko.
Benn waar de li xew lépp.
Te lu baaxul. Yàlla leen xu anfusakum wa ahliikum naar. Fegal leen seen bopp safara, fegal ko seen i jegeñaale. Pourquoi pas mënuñoo fay safara ci avant ñu ci yegg.
Dëgg la.
Maa ngi oo son excellence président de la République Macky Sall. Demande sociale la. Ñun ñoo la koy ñaan, man Moustapha Dramé. Te nag su ma jógee fii dinaa seet ay kilifa ñu ànd fexe gis son excellence président Macky Sall. Xamal ko ne ko ñun ñoo lay ñaan. Doolu jël Yàlla jox. Ousmane Sonko toñu la, Adji Sarr la amal problème.
Dëgg la.
Waaye ñun ñoo lay ñaan yow nga dox ci tànk jàmm. Waxal Adji Sarr mu bàyyi 50%. Ousmane Sonko wax ko moom it mu yokkumal 50%. Waxuma ne kenn tooñ. Te ñu toog waxtaan, créer solution.
Dëgg la.
Ousmane Sonko tamit bëgg taxaw ne dew ma wuyu ji justice. Te att bi amagul. Jugé guñu ko. Kenn xamagul décision bu juge bi jël. Ñun ñëpp dañoo ñaaw njort ci ni bu demee ñu condamné ko. Te pourtant Yàlla wax nañu ne ñaaw njort dafa xaraam.
Dëgg la.
Parce que fi mu mën na am ñu ngi ñaaw njortu. Mais lan moo ñu wóor ndax ku mel ne Cheikh Mahi bi mu demee kilifa gi wax Macky Sall wax ko ne ko na dem projet, ñëpp ñu jàpp ci ñu wax Adji Sarr mu bàyyi mu sedd guy. Mu dem élection présidentielle. Lu ñu ci wóor. Mais léegi ñëpp dañu bëgg sukkandiku ci ñaaw njort. Ba confrontation am diggante état ak ñi ànd ak Ousmane Sonko. Te Macky Sall yaakaaru doomam pour jàmmaloo Sonko. Waa APR yaakaaruñ seen doom yi pour jàmmaloo Sonko. Sonko yaakaaru doomam, yaakaaru moom en personne pour jàkkaarloo ak les gendarmes ak policiers militaires yi. Kon ñan lañ yaakaar? Ñu ñaar ñëpp ay doomi jàmbur lañ yaakaar. Bu ngeen yaakaaree ay doomi jàmbur nag, ngir jëmmi rasulillahi, da leen bàyyi xel ci doom yi. Policier bu wàcc sa kër yaa ngi jëm ak sa kër baay, boo demee sa baay ne la ànd la sa xel.
Dëgg la.
Bu la dugal ci la bëgg def. Gendarme bu wàcc boo demee sa baay ak sa yaay ak sa jabar sa doom ne la moytul nag, ñu ñëpp ñuy nekk menace. Parce que booy li seen xel yi ñëpp xam nañu ko.
Dëgg la.
Te booy wur ne mënuñu jot ci Antoine Félix Diome. Mënuñu jot ci ñoom, mënuñu jot ci seen kër yi.
Dëgg la.
Kon ñun baa doole yi lu am ñun ñooy loolu ñooy yàqule. Kon avant muy ñaaw. Ngir jëmmi rasulillahi waxtaan war naa mën a am. Mu yëwén.
Dëgg la. Ci lu wér.
Seetloo ko. Man daal lii lay ñaan Yàlla mooy nañu jóg taxaw temm ñaan Yàlla. Ne ko président de la République Macky Sall. Gis nga nguur, Yàlla la ko jox. Ousmane Sonko bii bu ko lijjanti.
Dëgg la.
Mënul fexe moom ak junni yu mel ni moom ba jot ci sa place bii te du ne Yàlla moo ci noppi. Ousmane Sonko Yàlla ñu nu ko. Ànd sa xel Sadio Mané.
Ñëpp ko yaakaaroon, 17 millions de ñoo ko yaakaaroon coupe du monde bi. Pour mu ñëw ñu fexe ñu jël coupe bi wala yegg final. Mu des une semaine, Yàlla ne ko yow Sadio Mané doo dem Brésil. Ñëpp ñu am problème. Ousmane Sonko moom da ngeen a yaakaar ne Yàlla mënula xaar ba élection jege ci. Yàlla am mbër mu génnee jël cofeelam sol ko ci xoli doomu aadama yi, ñëpp bëgg ko. Loolu nga yaakaar fa jëmb Yàlla. Li yëpp nag kon ñoom ñaar ku ci nekk na nga ànd ak dal wóolu Yàlla. Maanaam politiciens yi wóolu Yàlla mu bëriwul bu dee am na. Wóolu wuñ Yàlla. Fi ni Macky Sall pour xelam dal foo mu likkati Ousmane Sonko. Sonko pour xelam dal il faut mu jàmmarloog saa waaj wan ko ne ko ma am na population. Lii nag du xel. Te fokk ñu tappe xol yi doon benn. Léegi booy analyse sax bu négatif te man dama koy wax. Siteu.
Waaw.
Def na analyse bu jaar yoon. Lii mu corriger Ousmane Sonko. Lii mu corriger état. Ñëpp taxaw di ko ŋàññi naan quoi, mais pourquoi pas? Parce que lan lañ bëggoon dégg mooy dafa war na far ànd ak Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Waaye léegi bu fekkee Ousmane Sonko nekkul président de la République bu Sénégal, képp ku ko critiquer am ñu la taf, am mbooloo taf la ci TikTok bi di la dépassé. Kon ka Ousmane Sonko bis bu nekkoon président de la République bu Sénégal, moom képp ko critiquer ñu fekk la sa kër dóor la kon. Am na doomu aadama yu am xel di analyser noonu. Yooyu yëpp nag dañ ko war a bàyyi xel. Te Sonko fi dafa soxla mbooloo, soxla ku ko yàqal. Bu ko yenn xale yi yàqal. Président de la République bu Sénégal moom it dafa soxla mbooloo, soxla ku ko yàqal. Kon na yowén.
Sëñ Moussa Dramé Yàlla kese, am na loo ma wax sànq nga ne ma at mi politiciens yi. Sëñ Moussa Dramé Yàlla kese, nga ne ma xale jigéen ñi nañ moytandiku homme politique yi. Lan moo xew ba nga ne nañu moytandiku?
Alaaji dégg. Xale jigéen ñi laa waxal. Man nag Saalum Saalum la. Di doomi kilifa. Su ma doon tux yàmbaa sax, di naan sàngara sax, mën naa bokk, mën naa bañ a bokk ci jullit ñi. Waaye nag boo demee ci xadratu ilaahiya fa ñuy signé jullit ña, sama tur benn góor Yàlla ñemul ko effacé. Ndax fa la yaa reconnaître la ma reconnaître. Ba noppi nag xam lu ma xam lool nag ci baatin te bët lu ma xam. Alaaji dégg.
Waaw.
Dama ne la xale jigéen ñi laa waxal. Yéen xale jigéen ñi.
Waaw.
Moytu leen politiciens yi ñu xam ci dëkk bi.
Politiciens yu siiw yi.
Yu siiw ñi. Moytu leen leen.
Lan mooy xew?
Am na benn sacrifice boo xam ne ñoom ñëpp ci ñoom ñu bari si ñoom dañ ko raxase seen xawra.
Su bi li nga wax leerul da nga ne.
Dama ne bëri na politiciens yu bari yoo xam ne dafa am benn xeetu sacrifice boo xam ne dañ ko raxasee seen awra yi.
Laa ilaaha illallah.
Te duñ ci ànd ak seen jabar yi, xale jigéen lay ci àndal. Kuñ ci àndal nag.
Waaw.
2024 bu la fekk nga dund.
Ah.
Wa ilaa bu la fekkee nga dund sur élection présidentielle yi.
Waaw.
Day fekk nga tëdd sa lal, say mbokk di jooy, jaaxle, dem fu ne doo wér.
Laa ilaaha illallah.
Giñal naa leen ko ci alquran laa wax nag. Li ma wax nii. Yàgg baxul dara nañu ni yàgg.
Laa ilaaha illallah.
Ñoom ñëpp nañu fagaru xale jigéen ñi. Damaa xam ne ay doom ngeen.
Waaw.
Seen yaay yaakaar leen. Te bu ngeen bëri si jigéen ñi sax ñuy jaay seen bopp sax. Billaay lu ñu jox seen yaay ñoo tax.
Dëgg la.
Mais xamewuñ kii que ce soit. Kon maa leen ko laajee biir ndax dama am doom njaboote, am jigéen am góor. Kon damay xoolee comme suma doom wala comme suma rakk ñoo bokk ndebaay. Moytu leen bu baax a baax a baax baax politiciens yi. Képp ku ànd ak ñoom, politiciens yi, képp ku ànd ak ñoom.
Waaw.
Te takkuñ la laa wax nag.
Te takkuñ la, ok, kon seen jabar.
Barke alquran laa wax. Bay woo nga fay say bor. Fexe jàng bi si namaari 10,002, fexe fi daw sa bopp. Te xam ne ci fini.
Awra yàq na réew mi.
Beneen bi nag, soxna si soxna kilifa yi jigéen ñi.
Waaw.
Nañu soxna kii laa kilifa yi.
Waaw.
Moo xam ministre yi la, moo xam député yi, moo xam directeur général yi, moo xam. Yéen soxna yi, yéen soxnaay kilifa yi ci dëkk bi. Dottu leen seen jëkkër yi, dottu.
Dott maanaam?
Dottu leen seen jëkkër, déedéet, dottu.
Dottu mooy?
Dottu ak nopp du benn.
Dëj leen.
Mooy dëj.
Dëj ko.
Dëj ngay wax.
Ñu mën a em ci yéen.
La ilaha illallah.
Ñu bëri si ñoom bu ñu génnee di njaaloo duñu sol préservatif.
Ah.
Noonu la ñuy njaaloo bu dikk wàll leen ko. Loolu nag zaahir bi la, baatin bi nag dégg daaj.
Waaw.
Koteel ma ko.
Waaw.
Laxas ci bande bu weex.
Waaw.
Ba semaine bii ngeen del si fi ma wax la lu tax ma wax lii.
Kon da nga ko leeral, à suivre lay doon.
Bindal ma à suivre mi duñ ci vidéo bi.
Mbokk yi, tey waxtaan wi am na solo te waxtaan wi am na njariñ. Serigne Moustapha Dramé Yàlla kese tey dugg na ci débat boo xamante ni mën naa ne géej la, mën nañ cee wax Ay yooni yoon te du jeex. Kilifa la te borom xam-xam la te ku Yàlla dénk ay ngëneel la. Mbokk yi, juñ na ko ci waxtaanam. Saalum Saalum la te diggu Saalum la dëkk, jàngalekatu alxuraan la. Sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.